Aha. Dóor nañ ko ci mu dekki. Ñu ne ko ku la rey? Mu ne sama doomu bàyyi tax bii moo ma rey. Képp. Diyaat nag. Wax ja jeex. Kooku nag yoon war a jëflanteeg moom. Waaye ànd ak loolu. Dégg nga? Da ciy jàngale wala dekki. Li wane ne dee moom mënul ñàkk. Laa tazunnul mawta mawtan innahu la xayaatun wa huwa gaayatul munaa. Loolu benn waykat wax de. Bu leen yaakaar ne dee gii mooy dee. Dee daal xamal ne dund daal. Ah, tabaarakallaahu. Dee pour moo lay tax nga mën a àgg ca daytalu mi ba dee daal. Kon nag faqla'ul ajsaada min anfusikum tabassarul xaqa ayaanan bayyina. Noonu lay demee. Aha. Summa xasat. Topp gannaaw ga wow na koŋ. Xulubukum. Seen xol yi dëgër këcc këcc, te leen yóbbee xol yu dëgër mooy ñàkk a topp seen ndigali sëriñ, ñàkk a topp seen ndigali yenent moo leen yóbbee tey lii leen dal dal leen. Waaw, ba pour ngeen déparaat mën a àgg fenn fa jafe na. Waaye woowu xol itam dafa am ay critères bi bët boobu da koy waral, bëri mébét da koy waral, ñàkk a jàq ci loo xam ne daf laa faat ci topp Yàlla da koy waral, ak it ñàkk a tiit ci ñaawteef yi nga xam ne mooy bàyyikoo ci yow da koy waral, ak ñàkk a bég ci topp Yàlla gi bàyyikoo ci yow. Waaw kay, yii moom saa boo xamee ne mi ngi dal nit, yëgal ne xolam dafa feebar. Bu fekkee ne bëtam dafa wow, du gis dara ba jàq ca, bëri mébét, du tiit ci lu ko raw ci topp Yàlla. Julli mbooloo du ko raw mukk ba mu tiit ca. Koor du ko raw mukk ba mu tiit ca. Lépp lu baax daal du ko raw ba mu tiit ca. Kooku feebar na de. Waaye lépp luy bàyyikoo ci moom ci ñaawteef itam du ci tiit mukk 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 mukk. Kooku baaxul. Waaye itam liy bàyyikoo ci moom ci topp Yàlla na ciy kontaan, ndax yenent moo ne jullit yiwam na ko kontaan la, waaye itam na koy tiitloo ay ñaawteefam. Ndax nag loolu mooy tax nga mën dem. La imam Shafii radiyallahu anhu waxoon rek: walamma xasa qalbi wa daqat madahibi jaalat raja minni li afika sulama. Nee na ba nga xamee ne sama xol dem na ba wow, amatuma benn bunt bu mën a jaar pour àgg, jël naa sama yaakaar def ko mu nekk ab raas wala esel boo xam ne ci laay jaar pour mën a agsi. Loolu imam Shafii wax. Ndax lan? Taadamatni zambi falama qarantuhu bi afwika rabbi kaana afuka azama. Nee na ba nga xamee samay bàkkaar dem na ba màgg rëy lool ba jaaxal ma, dama jël sama bàkkaar nii teg nii ci balance, jël sa ngër njëgal teg nii ci balance, ma gis sa njëgal ni mu ëppee samay bàkkaar. Loolu de moo dalaat sama xel mi. Kon la Cheikhul Haaj Malik waxoon radiyallahu anhu, tir naxo maliki janaay xawfin war a jaa. Sooy dem ci Yàlla ñaari laaf nga fay demee, laafu yaakaar ak laafu tiit. Loo def ci njuumte dee ci tiit, waaye loo def ci kii itam dee ci yaakaar, mooy del yaakaar yërmande Yàlla gi di tiit mbugalam mi itam, noonu ngay doxee dem ci Yàlla. Waaw kay, su ko defee yëf yi dafaa yomb. Noonu la. Kon seen xol yi dafa mujj wow koŋ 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 ba xam-xam mënatu caa ballee comme doj wu wow koŋ. Waaw. Law aayanat aynaaka yawma tazalzal ardu nufuusi wa dakkatil ajbaalu raayta shamsal xaqi yastau nuuruha xiina tazalzuli wa rijaalu rijaalu. Loolu de ñoom Mouhamed ñee ñoo ko moom, waaye yow baar bokko ci boobu. Nee na jamono boo jàkkaar sa bët bu jàkkaar la woon ak keroog ba nga xamee ne bakkan yi ci la ñuy yëngatu, suufu bakkan yi ci la ñuy yëngatu, ak montagne yi, dégg nga maam, montagne yi itam di mokk mokkalu, daa gis Yàlla muy jolli. Mooy boo demee ba rey sa bakkan, daa gis leeru Yàlla muy jolli ci sa xol rek. Mooy lu mu wàcc rek nga assumé. Jamono ba nga xamee ne natt yi ñi ngi wàcc ci yow te mooy tajalliyaat yi muy def, ci ngay xam ne ñun ñooy góor. Ñun nag jàpp nañ ne kuy takk tubéy rek góor nga. Ñoom Muhammad ñu tudde wuñ kooku góor de. Mbaata nag yéen mën ngeen kaa tuddee góor, waaye ñu tuddee wuñ ko ñooñu de. Dégg nga? Moo tax mu ne xëy na tazalzuli wa rijaalu rijaalu ni'ma rijaalu lahul majaal, loolu la Sëñ Tuubaa waxoon de. Ma ngoog. Aywa, min baadi dalika fa hiya kal hijaara. Wow koŋ aw ashaddu, wala nu gën tar xaswatan ci wow.
Wa inna min al xijaarati, xamal ne am na ci xeer yi, lamaa yatafajjaru, xeer woo xam ne dana ball minhu ca xeer wa, bàyyi koo ca xeer wa, al anhaar, ay yol nde mooy dex. Dex yi am na ci yoo xam ne ci ay xeer lay bàyyi ko. Wa inna minha, xamal ne am na ci xeer ya, lamma wala lamaa yashaqqaqu, xeer yoo xam ne day xottiku, fa yaxruj, génn, minhu ca xeer wa, almaa u ndox. Wa inna minha, xamal ne amal na ca montagne yooyu, lamaa yaxbitu, montagne boo xam ne dafa cëppeelu, dafa wàcc daanu ci suuf, bàyyi ko ci kaw. Lu koy tax a daanu? Min xasyatillah. Dégg nga ko bu baax a baax. Wa ma llaahu, déet sunu borom, bi gaafilin, mu nekk ku yëgadi, amma taamaluun, ci li ngeen fi nekkee lépp, bis dana ñëw mu leer. Sunu borom ne: afatatmaun, ndax da ngeen di bëgg yéen jullit ñi, an yuminu, ñoom yahud yi ñu gëm wala ñi gëmul yàlla, ndax da ngeen a bëgg ñu gëm lakum ñeel leen comme yéen ni ngeen gëmee? Déedéet, munul ne. Ndax yéen am ngeen jagleelu yàlla gu leen yàlla baaxee, ndax huwa alladi latafa bi awliyaay fa arifuhu wala latafa bi adaay ma jaahilu. Li ñu yàlla wan bañ ne goonga ne weli, dama ne su leen ko wanoon ñu ne goonga ñu ne weli, yàlla dina wan loolu. Seetlu nga wax bi. Kon nag yéen da ngeen ko bëgg, waaye tëddeewul noona. Ndax waxad kaana, am na, fariqun, ab parti ca yahud ya, minhum, ca ñoom. Am nañ ci ay fóore, am nañ ay boromi xam-xam, boromi xam-xam yoo xam ne yasmauna, dañuy jàng xam dégg bu baax kalaamallaahi, waxu yàlla ci tawraat, xam nañ ko xam bu wér. Gannaaw ba ñu ko xamee xam bu wér nag, summa yuharrifuunahu, topp ñu kaa soppi, def fa la leen neex. Loolu itam noonu la amee ci jullit ñi di gis koo xam ne ab ustaas la, wala islamologue la, wala ab sëriñ la, wala ku ñuy woy nitu diine la. Moom it du soppi yëf yi comme naka ñee di soppee, di du soppi jëmmi aaya ji nii, waaye ca firi ba nga koy xaar pour mbir mu bëgg a arranger pour côté boppam. Loolu baaxul. Min baadi ma akaluuhu, gannaaw ba ñu déggee xam ne lii la yàlla wax, ñu bàyyi ko fi dem defi leneen. Te waxum ñoom yaalamuuna, xam nañ ne lii ñuy wax nii mënul ne. Dañuy wax rek la leen neex ak la leen arrangé. Ne way daa laqu, ndegam daje ngee nag, daje nañ ñoom naa fekk yahud yi. Yahud naa fekk ni mu amee ci jullit ñi, noonu la amee ci yahud yi itam di. Daje na ñëw alladina amanu, gaa yi gëm yàlla topp sayduna muhammad, xaalu ñu ne aman naa, gëm nañu yenent bii. Ndax yenent bii kat moom lañ doon jàngal ci tawraat, jàngal ñu ko ci injil, jàngal ñu ko, jàngal ñu ko. Waaye way daa xalaw, bu fekkee dellu nañu, dellu na baaduhum, ñenn ca naafeq ya, lenn ca yahud ya, ilaa baadin, jëm ca secte ya leen yebal ak association ya leen yebal, ak droit de l'homme ya leen yebal, xaalu nu ne kilifa yaa ci seen bopp ñoo leen di tontu. Fekk na ñoom xam nga dañoo jàngoon melokaanu yenent bi mu leer naññ ci seen téere yi. Comme ñi ngi fréquenté jullit ñi nag, ña demul ne leen yéen a ngi def xay, ndax yéen bu fekkee ne waxal ngeen jullit ñi ne melokaan wii ak wii ak wii la yenent bi yor, kon ëllëg dañ leen di yee ci kanamu yàlla, jaaduwul. Bu leen def loolu. Dégg loo atuhaddisuunahum, ndax da ngeen di ubbil jullit ñi, ndax da ngeen di waxtaanal jullit ñi ci melokaanu sayyidina Muhammad, bi ma fataha allahu aleykum, ci la leen yàlla jàngaloon, ubbi leen ci tawraat ngeen xam ko ba mokkal ko. Aali xaajuukum, ngir ñu mujj yey leen indi rabbikum, fa seen borom, bi ci la ngeen leen jàngaloon. Kon ëllëg su ngeen demee ci kanam borom bi du ngeen fa am lay. Ndax ñii dañ naan yàlla ñii daal seen ak ñàkk topp yenent bi ay caaxaan ak tappale kese la, waaye xamuñ ne yenent bi mooy dëgg, ndax ñoom ñoo ñu ko waxoon comme nit ñi ko waxee. Afala taaqilu, te ngeen am xel. Ba bu ngeen demee ci ñoom ngeen limité waxtaan yi boobu, xam li ngeen di wax ak li ngeen dul wax. Waaye su ngeen boyee nii rek, da ngeen di surux de. Dégg nga? Awala yaalamuun, xanaa dañoo xamul ñoom naa fekk yahudi de, anna allaha, naka sama boroom, yaalamu, xam na, maa yusirruuna, lépp loo xam ne ñoom ñi ngi koy nëbbu ci seen xol ya bañ kaa wax ci melokaanu sayyidina Muhammad wala lépp luy dëgg. Wa maa yu'linuuna, ak lañ ciy feeñal est-ce que néew di ko sàmmee seeni daraja, sàmmee ko seeni mbiri àdduna. Lépp xam naa ko.
Dégg nga? Nee na wa minhum, am na ci yahud yi ummiyuun, ñu jàngul dara, mënuñ jàng, mënuñ bind, mënuñu dégg dara. Waaye noonu nga gisee ci jullit ñi itam ñoo xam ne mënuñoo jàng, mënuñoo bind, mënuñoo liir. Ñoom daal lenn la ñuy xam, lii lañ ñu wax rek. Lañ leen wax nag tabaarakallaahu léeg-léeg mën na nekk njuumte, mën na bañ a nekk njuumte. Noonu mu amee ci ñoom, ni la amee ci lii. Léeg-léeg nga gis jullit buñ ciy nax ngir ñàkk jàngam, di ko indil masala yoo xam ne doo xam masala yi fu mu jugee, mu gëm ko di jëfandikoo, jàpp ne loolu la, ba ku muy wax ak loolu lay wax, ku muy woo ci loolu lay woo, te ma ngi lay woo ci ak riir. Loolu moo tax xàmmee la. Waaw kay. Aha, ñooñu la. Ummiyun. Laa yaalamuuna, xamuñu alkitaaba, téere ba. Tawraat xamuñu ci dara. Injil xamuñu ci dara. Alquran xamuñu ci dara. Illa amaani, lu dul fen yañ leen di fenal. Fen yañ leen di fenal, seen njaatige di leen ko fenal, te ràññeewuñu la cay dëgg ak la cay fen. Dégg nga, la cay dëgg ak la cay fen ràññeewuñ ko. Waalam raaka Allah min sadiqin anna alwara xaadu an taaqiqi is jahilu nufuusa wal qulub wa talabu ma lam yakun matluba. Su ko defee, wastaxilu bi aalami l abdaani fal kullu nisaun minhu wa daani. Loolu la wax, wa ankaru ma jahilu wa zaamu an laysa baada al jismi shay'un yu'lamu. Maa ngoog, te fekk du dëgg. Loolu la Ibnu Banaan wax. Xamuñ ci illa amaani, lu dul ay kàcc kepp. Aha. Wa in hum, déet ñoom ñay weddi yenent bi ak ñi nga xam ne li leen di wax rek te liñ leen di wax amuñ ci benn cëslaay, nekkuñu illaa yazun lu ay jort rek. Defe naa, yaakaar naa, war naa mën ne. Sunu borom ne fa waylun, mbugal, lillazina, ñeel na gaa yi nga xam ne yaktubuuna, ñooy bind alkitaaba, téere bi, bi aydihim, ñoo ko bind ci seen ay loxo. Dégg nga? Boo gisee mu ne yaktubul kitaaba kay dafa jañ lënt lënt bi aydihim bu ko indee. Ndax dafay wane ne ñoo jonjoo mbind ma waaye diglewuñ kenn ku leen ko bindal. Pour jañ lënt lënt moo tax mu indi bi aydihim. Dégg nga? Su ko defee, su ma yaqulu, topp ñu daan haada, lii ñu leen di jàngal, di leen ko wax ci conférence yi, di leen ko wax ci daje yi, min indillah, ci Yàlla la bàyyi ko. Te mu wóor la ne ñoom li ñuy wax ci seen téere naan ci Yàlla la bàyyi ko, dara bàyyi ko wut ci Yàlla. Lu tax ñu koy def? Mu ne li yastaru, pour nañu jënd, bihi, ci kàddu googu, samanan, njëg, xalilan, bu tuutee tuuti, pour nañ ci am kër yu baax, am ci oto yu baax, am ci, dégg nga maam, lépp loo xam ne lu àdduna rek ñu am ko ci. Loolu rek mooy seen yitte. Ñoom loolu rek moo tax ñuy sensé aay, sensé nam leen neexee. Fa waylun, ma waxaat ko, mbugal, lahum, ñeel na leen, mimma katabat. Al waylu nag waadin fi jahannama la yenent bi waxoon kat. Nee na wayl xur la ca biir jahannam. Am na nu ko Alaaji Abdu doon fii radiyallahu anhu. Xaw ma ëgg la waxati, xaw ma lëgg, xaw ma nu mu ko waxati ci wolof noonu. Am na baatu wolof daal bu mu fa indi woon. Waylun lëgg, xaw ma lëgg, xaw ma wëgg la waxati, man de baatu wolof boobu rëcc na ma. Baara nan la? Xur. Déet, waadin fi jahannam, yow koy firi nga waadin bi. Waadin kay xaaju. Mais waylun bi dafa am nu mu ko firee ci wolof avant mu ñëw ci xur bi. Waaw, ñëw na ci xur bi, mais avant mu ñëw xur bi am na baatu wolof bu mu jiital. Kon ma ngoog, bi maa katabat, ci la fàgg, bind na ko, lenn ci la nga xam ne bind na ko. Aydihim, seen ay loxo. Wa waylun, ma waxaat ko. Mbugal lahum, ñeel na leen. Mimmaa yaksibuuna, ci la nga xam ne ña ngi koy fàggu. Ci ay yooyu, ci xeetu corruption. Ngir lan? Bëgg lu luxe rek. Dégg nga ko? Nii la. Wa qaalu, ñu naan, lu tax ñu am fitu soppi Tawraat? Lu tax ñu am fitu soppi Injil def ci la ñu neex? Nee ñu, lan tamassanaa, lan tamassanaa, du ñu laal annaaru sawara, mooy duñu mës a dugg sawara.
Te ñu nga sukkandiku ci lan? Ñoom ñoo yor maami yenent yi. Kon yow it loo ciy déggee, diw mooy sama sëriñ te bàyyi woo mooy yàlla, ci caaxaan nga nekk de. Waaw waaw. Ah, diw ku ko gis gis nangam nangam, ku ko gis dugg aljana. Déedéet. Fatima ngi ni gisoon na yenent bi, te la ko yenent bi waxoon leer na. Laa ughni anki min allahi shay'an. Ah, kon istari nafsaki min allah. Anxisul arwaaxa min alxutami. Loolu Sidi Hadj Malick waxoon. Kon loolu moom na leer. Bala ngay fekk ne sañ nga yaakaar sëriñ bi mooy la yenent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon waaja: a'inni ala nafsika bi kasrati sujudi. Bu waaja ñëwee ne ko aljana laa bëgg, damaa bëgg nga dugal ma aljana. Yéen ne ko ah, yow da nga ciy jàpp de. Ni nga ci jàppee mooy nangoo julli bu baax. Ndimbal la ci fekk loxol borom. Waaye yow sëñ bi kay moom kay amul morom. Ah, liggéey sëñ bi kay ñëpp xaj nañ ci te defuloo dara, fan lay sottee? La ma dégg benn sëriñ di wax fan yee, dama ko dégg mu koy wax, dugal naa ko istati, ku ci bàyyi xel mën nga ko dégg. Nee na yow sëriñ bi dafa am kër, nga am kër, nangoo ko bàyyi sa kër bopp gi. Mu am tool, nga nangoo uti tool. Mu nangoo usine, uti usine, nga nangoo uti usine. Lu nangoo def ci àdduna rek, nangoo wóoluwoo ko sax pour bàyyee ko ko. Waaye léegi lu tax sa àllaaxira moom nga ko bëgg kaa bàyyee? Sëriñ bi takk soxna, nga takk soxna, mu ami doom, nga ami doom, ah, yëpp nga def ko. Léegi nangoo ko cee bàyyee dara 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 dara. Léegi nag fële moom bëgg lu yomb rek nga bëgg ko wakkiil. Seetlul wax ji, pourtant sëriñ boobu dëgg la wax. Xool ko rek. Kon nag sukkandiku ci yooyu rek, ci barke sëriñ bi, barke sëriñ bi, barke diw mooy sama maam, diw mooy sama maam, te boole waa ko ak jëf, ah, dara lu am xel de. Waaw, dara lu am xel de. Day fekk ngay def la ngay def kay ba pare, boole ceeg di yaakaar. Ok, noonu lay sottee. Kon ñoom li leen yóbbee lii, seen maam yi nekkoon yonent tax ñu baasiw ci. Ñun it nañu moytu loolu. Illaa ayaaman, lu ay fan yoo xam ne maaduda yu ñuy lim képp la ñu. Nee na daal bu fekkee ñoom daañ dugg sawara, ndegam daañ fa dugg, suñ ko mënulee ñàkk dugg ba ñàkk faa dugg, 40 jours lay doon, mooy 40 jours yi seen maam yi jaamoon nag wa ci rendez-vous yonent Yàlla Muusaa ba. Ah, suñu borom ne yéen da ngeen may fontoo rek. Xul na leen: attaxastum, ndax da ngeen a jàpp, indallahi, fa Yàlla, ahdan, ak kóllëre? Ah, bu fekkee lii da ngeen kaa kóllërante ak Yàlla, Yàlla du ko mës a fecc. Falan yuxlifa, du wuute, allahu Yàlla, ahdahu, ab rendez-vous. Am taquluna, wala da ngeen di wax, alallahi, waral Yàlla, ma la taalamun. Aha kay, dama yaakaar ne daal lii nuy wax xamuñu ci dara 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 dara. Dégg nga ko? Xamuñu ci dara. Dégg nga? Am yàqu ala talam balaa. Aha kay, aha kay. Balaa nag saa boo ko indee ci tontu, toujours day saxal mbir ma. Waaw, balaa toujours day saxal. Ah, xanaa Zayd ñëwut? Aha kay, ñëw na kay. Seet na nga wax bi. Waaye bu fekkee naa am la nag, moom boo saxalee mu saxal, boo dàqee mu dàq. Seetlu nga wax bi. Ba naam soo ko jëfandikoo ñu laaj la nga tontu ne waaw. Boo ak aha kay, est-ce que ñoo bokk? Wolof bañ ne ko ba def am na différence sax. Diw de ñëwul, aha kay ñëw na. Yow da nga ne diw ñëwul, baara de ñëwul, nga ne aha kay ñëw na de. Seetlu nga wax. Mais bu fekkee baatu waaw nga jëfandikoo ci arab, moom bu fekkee ne da nga ciy dàq, waaw gi dalay dàqale. Bu fekkee da ngay saxal, waaw gi dalay saxal. Waa baara de ñëwul? Déedéet, ñëwul de. Mbaa dégg nga loolu baara? Dafa te nga la nga jàngoon baara yow mii. Soo ne nag ndax baara ñëw na? Aha kay baara, waaw, baara ñëw na de. Naam, li taqriri alladi qablaha. Loolu la waykat ba wax. Isbaatan aw nafyan kadaka qurrira. Bala jawaabu nafyi lakinahu yasiru isbaatan kada xarraru. Mbaa dégg nga? Kay bàyyi noonu la. Balaa, aha kay, dañ fa sax de. Ma ngoog. Xam nga boo xoolee ak dàq la jëfandikoo. La laajte woon. Lan tamassana naaru illa ayyaaman ma'duuda. Sunu borom ne balaa, aha kay, daañu fa sax. Sunu borom ne man kasaba, képp koo xam ne fàggu na, sayyi'atan, ay ñaawteef, ay bokkaale Yàlla, wa ahaatat, peeg ko. Déggal saaru listiaara boobu rek. Ñaawteef yi kat lu nuru leeg am miir bu wër ak kër, tabaarakallah. Wa ahaatat, peeg ko, wër ko, bii ci ñaawteef yooyu, xati bii ci moom xatiyaatu, ay ñaawteefam, wër ko côté bu ne.
Mooy mu dee ci ak bokkaale Yàlla. Fa ulaaka yooyu la gaay ñoom dong ñooy asxaabu naar, ñooy waa sawara. Hum ñoom xaalidun way beel lañu fiiha ca sawara soosa, wal iyaadu billah. Ne wala dina gaay nga xam ne nag amanu gëm nañu sunu boroom wa amilu saalihaati ñuy def farata yeeg naafila yi comme jullit ñi nga xam ne ñi ngi góorgóorlu. Ah, ulaayka yooyu la gaay day asxaabul janna ñooy waa aljanna. Hum ñoom xaaliduun way beel lañu, way sax lañu fii haal ci aljanna jooja. Ne fàttalikul ida kas naa jamono ba ñu jàppee misaaka bani Israil, kulle rek bani Israil gi. Bokk na ci lañ leen waxoon, noonu it lañ ko waxee jullit ñi. Laa taabudu na bu leen jaamu, bu leen fi wéetal, bu leen nangul illa Allaha ku dul sunu borom. Jaamu leen Yàlla rek, sooy julli na Yàlla tax, lépp looy def daal na suñu borom rek tax. Da nga wax bu baax. Pour lan? Moytuloo ñu rek comme li ma la waxoon. Wa rafetal leen ba tey bil walidayni ci ñaari waajur yi ihsaanan ak rafetal. Ñaari waajur yi nag, ah, comme ñi nga xam ne ñooy sabab ñëw fi, waaye itam am na ñaari waajur yoo xam ne waajur boo xam ne mooy sa baayu ruux wala sa baayu maana, mooy sëriñ bi la Yàlla booleeg pour mu war la àggale ci Yàlla. Ñoom ñaar nag su ngeen dajee, kan nga war a jiital? Ah, ahlul isaara dañ ne bàyyi ruux bi nga war a jiital. Ndax moom kee daf la fee indi ba nga ñëwee am indaale fa woon ay benn takk-takk. Yàgg gi mu yàgg ak yow ak nekk gi mu nekk ak yow moo tax iñaan nekk ci yow, soxor nekk ci yow, rëy nekk ci yow, ngisal nekk ci yow, daraja nekk ci yow, lépp lu ñaawteef rek nekk ci yow. Ba nga yëgee nekk na ci yow nag, nga bëgg ko la yëgalaa suru gi fa mu nekkoon, da ngay utiwaat beneen bàyyi nag. La nga déggoon yent Yàlla Isaa doon wax rek, lan yalija malakuuta samawaati man lam yulat maratayni. Nee na du dugg ci xadara Yàlla bi mukk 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 lu dul koo xam ne dafa juddu ñaari yoon. Mooy ba nga juddoo am ndey ak baay, ñuy góorgóorlu di góorgóorlu ba nga dem yëg nga am nga loo manqué te ñoom mënaluñ la ko, ka nga dem mu mënal la ko ci wàllu Yàlla, kooku mooy sa bàyyi ruux. Mbaa dégg nga loolu baara? Ñëpp nga war rafetal nag jëme ci ñoom. Aha. Aywa. Wadil qurba ak borom jege ñaale yi, sa mbokk gi dee ci wax lu rafet di ko ci def. Wal yataama ak njirim yi, mooy ñi nga xam ne seen baay dafa faatu te mataguñ mukallaf. Wal masaakiin ak miskin yi, mooy ñu néew doole ñi. Waxuulu ngeen di wax itam linnaasi ci doom aadama yi ñëpp xawlan ka, maanaa wax xusnan bu rafet rafet, mooy di digle lu baax, di tere lu bon, def leen ko seen kéemtalaay kàttan te bañ ci am limite nag. Waaqimu taxawal leen ba tey as-salaata julli, dee leen ko def ànd ak yam war a ànd ak yëpp comme niñ la ko waxee woon démb. Waatu na ngeen di joxe azakaata asaka, alal boo ko yoree mu mën a génne asaka, ay ci génneel. Lii laa kóllërante woon ak yéen ca Tawraat, waaye noonu mu ko waxee yahudi, noonu it la ñu ko santee pour ñu war ko def. Summa tawallaytum, topp gannaaw ga du mooyu ngeen bañ a matal kóllëre ga, illa qalilan, lu dul lu tuutee tuuti, minkum ci yéen. Ñëpp dañ ko jox ginnaaw ba mu des ñu tuuti ci yéen. Te wa antum yéen taalamuuna wa asar la, te wa antum mbir moom yéen mu'riduuna, yéen ñii fi nekkandi way du mooyu ngeen jox santaane bi ginnaaw comme seen maam ya nañ joxe woon santaane bi ginnaaw. Dégg nga? Mu ñëwaat ci ñoom. Yahud yooyu le. Yahud yi dafa am lu leen sunu borom santoon. Mu mel ni sant ba dañ cee def la leen arrangé. La leen arrangé wu ñu tekk ne ko ñukk ne yekk bu naqari. Yahud yi nekkoon Madinatul Munawwara. Fekk na Madinatul Munawwara am na yeneen dëkkaale yu fa nekkoon yu ñuy wax Aws ak Xasraj. Ñooñu booba la taa ñoo yilif Madinatul Munawwara. Bani Quraysatu nag ak Banu Nadir, ñoom ñaar ñëpp ay ñaari kuréelu yahud lañu. Ñaari parti yahud lañu. Daawuñ jaaroo ab taal nag. Asafla, asafla. Aws kon ak Xasraj ñoo daawul jaaroo ab taal.
Te seen maam ya ba ci jamono boobu daawuñ nangoo jaarob taal. Ñee itam duñ jaarob taal. Xuraysata dem jàppale Aws, def coalition. Bani Nadir dem jàppale Xasraj, def coalition. Dégg nga? Ah, Xuraysa wax naa la dafa jàppale Aws, kee jàppale Xasraj. Bu xeex amee ci diggante Aws ak Xasraj, ñee kenn ku ne dem fa nga far jàppale kooka. Su ko defee, ah, bu ñu amee kuñ jàpp ci Bani Nadir, Xuraysa joxe njot ñu bàyyi ko. Dégg nga? Suñu amee kuñ jàpp ci Xuraysa, Bani Nadir joxe njot ñu bàyyi ko. Te Yàlla daf leen tere woon yooyu yëpp, waaye ñu bàyyi yëpp, benn rek lañ ci jëfandikoo. Mooy lan? Kuñ jàpp ci ñoom daal, daañu fexe joxe dara pour ñu bàyyi kooka, libéré ko. Te loolu benn la ci àtte yi. Ñetti àtte la wala ñeent, nañ ci dem nga dégg li muy wax. Nee na wa idaa axasnaa, fàttalikul ba ñu jàppee, miisaaxakum, seen kóllëre ga, ñu wax leen ne leen laa tasfiku, bu leen di, laa tasfikuuna, bu leen di tuur, dimaakum, seen deret yi, mooy bu leen rayante ci seen biir, yéen parti yahud yi. Kii bu jàppale ke, kee jàppale ke, ñi ngi rayante ci seen biir, te suñu borom daf ko tere woon. Wala tuxrijuun, bu leen génne, anfusakum, seen bopp, min diyaarikum. Ah, yéen a ngi génnante seen kër yi, te tere woon naa leen loolu, yéen parti yahud yi. Summa akrartum, topp ngeen nangu loola, saxal ko, reconnaître ko. Te wa antum, yéen, tashhaduuna, yéen a ngi seede ne ci seen bopp loolu, yéen a ngi seede ne li Yàlla waxoon yéen a ngi koy def. Summa antum, topp yéen ñi, haawulaa, yéen gaa yi, yahud yi, yéen laay wax, taxtuluuna, yéen a ngi rey, anfusakum, seen bopp, mooy yéen a ngi reyante ci xeexi jàmbur yële. Te wa tuxrijuuna, yéen a ngi génne, fariqan, ab kuréel ci yéen, te tere woon nañ leen ko, min diyaarim, ci seeni kër yi. Ndax lan? Su ngeen jàppalee ñi la, ñi la jàppale ñee, yéen a ngi xeexante ci seen biir te yëgu leen ko. Ndax su ñuy rayante, rayante gi duñu am seetlu, duñu am ku ñuy bàyyee ku ñuy nangam nangam. Tazaaharuuna, yéen a ngi jàppalante, alayhim, ci ñoom, bil ismi, ci bàkkaar, mooy yàlla, wal udwaani, akuk nooneel, te lii tere woon naa leen ko. Dégg nga? Nee na wa in yaatuukum, ndegam dikkal na leen, usaara, ku ñu jar ci xare yi, jàpp ko ci guerre yi, tufaaduuhum, ngeen jot leen. Génne alal, moo xam Bani Nadir lañ am kuñ jàpp, Xuraysa la jàpp ko, Bani Nadir joxe dara, Xuraysa lañ am kuñ fa jàpp, Bani Nadir joxe, xaw ba Xuraysa, waaw, buñ jàppee ci Xuraysa, ah, Xuraysa joxe dara ñu bàyyi, buñ jàppee ci Nadir, Nadir joxe dara ñu bàyyi, te loolu tere woon naa leen ko. Te woo lii mbir say mbir daal mooy loolu muharramun, lu ñu xaraamaloon, lu ñu tere woon la, aleykum, ci yéen, ixraajuhum, génne gi ngeen leen di génne, génnente googa dañ leen kaa tere woon. Waa yéen léegi, afa tuminuun, ndax da ngeen di gëm, bi baadil kitaabi, lenn ci téere bi rek ngeen di gëm, bàyyi leen. Nit warul doxee noona, da ngay gëm lépp maa nga bàyyi lépp. Udxulu fi silmi kaafa. Jullit ñi rek am na ci ñoo xam ne noonu la ñuy fonctionner, gëm lii bàyyi leen, lu leen arrangé ñu def, lu leen arrangé wul ñu bàyyi, loolu it doxewul noona. Wa takfuruuna, ngeen di weddi, te mooy ñàkk jëfandikoo, bi baadin, ca lenn la, te mooy rey geeg génne gi ak jàppalante gi. Waxoon naa bu mu am, te yéen a ngi jàppalante ci seen biir, yéen a ngi rayante, yéen a ngi génnante. Fa maa jazaa'u man, déet fayu koo xam ne, yafalu, day def, zaalika lu minkum, ci yéen, payam du dara illaa xizyun, ak gàcce, fil xayaati dunya, ci dundu àdduna bii. Sunu borom nee na dinaa ci xotti suturaam. Wa yawmal qiyaamati itam, bisu taxawaay ba, yuradduuna, daañu leen delloo, ila asaddil adaab, jëme leen ci gën jaa tari mbugal, gën jaa métti mbugal. Na mu gën a taree rek, na mu gën a méttee rek, dinaa ci jëflante ak ñoom. Wa ma llaahu, déet sunu boroom, bi gaafilin, muy aji yëgadi, amma taamaluun, li ngeen nekk di ko jëfandikoo ak di ko def. Ulaaka la gaay, alladina mooy gaay yi nga xam ne, istaraw, jënd nañu, alxayaat, dund ba, adduniyaa bu jege jeex bi, ñu jëndee ko bil axira. Man baa nuuran nag bi du jaa fa sa yandamu. Loolu Sëriñ Tuubaa waxoon. Ma ngoog. Falaa yuxaffafu, deeful woyafal, anhum, ca ñoom, al adaabu, duma ya. Ëllëg mbugal mi moom, degare ba mu gën a fooree rek, noonu lañ koy jëflanteeg ñoom.
Wala hum déet ñoom yunsaruuna, ñu leen di jàppale. Amu fa kenn koy taxaw naan yàlla ñi samay gaay lañu, baal leen ak yooyu. Yooyu du fa am de.